Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñu xëy rek génne leen sans jox ñu explication.
Mais Khalifa comédien la quoi, Khalifa Sall. Khalifa mi ngi mer nag, temps yi day mer rek. Man loolu jaaxal na ma trop, day énervé quoi. Moom fi mu doon dafa bëgg a wax ni moom demoon na dialogue, ñu koy xas lu ne yàq ko dégg gars yi ñu ngi dialogue ba génnee ñi. Donc moom buy dem fàng lay def, mais ñeneen ñi bu ñuy dem dañuy nëbbootoog nangam si nangam. Loolu la bëgg a wax quoi, te amu ci lu ko leer. Day xalaat rek, mi ngi mer rek, parce que bu sañoon yenn booy dee ci kaso bi, bu sañoon Ousmane Sonko toog ci kaso bi, moom loolu moom musa nekk mébétam. Ba li am nii am nii tey, xalaat nañ Ousmane Sonko day génn, gars yi dañuy dem ci élection yi, mu mel ni lu découragé, ndax bi mooy def naa ne bi mooy mujjantal élection moom Khalifa Sall. Mais Khalifa, bi ñu lay génnee kenn joxuñu explication, ñun dañoo jékki-jékki rek génne la yow Khalifa Sall. Te sax Khalifa traître la, dafa waroon a ñaan bég ci xale yi génne. Xamul tax xale yu ci bëri bi ñuy génn, bi ñu leen di jàpp ci Yewwi Askan Wi taxaw ñu jàpp leen. Xale yi bi ñu leen di jàpp seeni combat, yow nga bokk ci biir Yewwi Askan Wi, bi ci génnee yàggul moo tax ñu jàpp leen. Ñu ci bëree bëri ñu ngi leen jàpp bi ñu invalidé candidature liste Yewwi Askan Wi bu titulaire bi. Booy yu bëri ci lañ leen jàppee ñuy xeex, ñoom Azoura Fall, ñoom ñëpp ci lañ leen jàppee. Ñoo xamante ne ci combat boo doon mëne ànd ko ay ñoom Ousmane Sonko, ci lañ leen jàppee. Tey xale yi ñu leen di bàyyi, nga war cee bég, war cee kontaan. Yow sa bopp nga waroon nga taxaw wax Macky Sall nañ libéré. Yow sa bopp taxaw nga ni Macky Sall na libéré xale yi ne ci kaso bi, wax nga ko ci biir palais bi. Tey élection jub si, lenn rek moo la ci intéressé, mooy que ni gars yi ñi ngi dialogué, te yow dialogue taxoon waaye Yewwi Askan Wi dàq la. Loolu moo la metti, loolu foofu ngay waxee moo tax ngay ratatati. Mais Khalifa, demal nga campagne wax ak sénégalais yi moo gën, demal nga jéem a convaincre sénégalais yi moo gën, loolu moo gën te nga bàyyi genre teesante bi. Sénégal, waxal sa programme, lancer sa programme, waxal ak sénégalais yi. Xale yu ñu génnee rafetlu ko, ndax ñu ci bëree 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 bëri bokk nga ci ñi tax ñu jàpp leen. Waaw, ndax sa liste boo bindoon def say tappale ba ñu rejeté candidature bi, xale yi génn xeex. Ñeneen ñi nga nekk Yewwi Askan Wi di woo ci ay manifestation, sa audio vidéo yeeg yëpp a ngi fi. Xale yi génn di leen xeexle, jàppale leen. Ñenn ñi ñu ngi leen jàpp bi ñu convoqué Barthélémy Dias, ñu convoqué ko pour tribunal, Ousmane Sonko ñëw ànd ak moom, booy yi xeex, ñenn ñi ca lañ leen jàppee. Te yow yaay taxaw di wax xale yi ci yan condition. Te yow bi ñu lay génnee, Khalifa, yow bi ñu lay génnee ci kaso bi, bi ñu lay génnee waxuñu kenn lan moo tax ñu génneel. Dañ laa tëj 5 ans, tëj la 3 ans, jékki-jékki libéré la, kenn amul explication. Sénégalais yëpp bég ci ndax génn bi ñu la génnee, jéemuñu lijjanti. Yow yaay taxaw tey naan xale yi, te ñëpp xam nañ ni politique a tax ñu jàpp xale yi. Lan moo tax ñu génn? Yow da nga bëgg a wax rek ni leen moo la intéressé, wax ni dañoo dialogue pour ñu génn, am na ñuy waxtaan. Xam nga Ousmane Sonko bu baax a baax a baax a baax, yow kenn gën laa xam Ousmane Sonko. Xam nga ni Ousmane Sonko kenn du jël fital teg ko ci loosam pour di ko jéem a chantage, du ko mës a nangu. Yow loolu xam nga ko bu baax a baax, kenn du la jàngal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ba affaire yi di tàng, nga xamante ni moment boobu noonu dafa waroon a dialoguer pour bokk ci ay élection, yow nga taxaw ni na nga bokk rek. Ousmane Sonko bu dialogoon bokk ci ay élection comme yow, moment boobu nga xamante ni mi ngi woon ci gutta, ñu tëj ko biir këram, ci la taxawee ni du dialoguer, ñu teg paaka ci putam. Du moment bi mu amee candidat, ñu rejeté ko, nekkul candidat, toog lay toog naan dafay dialoguer ak Macky Sall. Non, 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 non. Macky Sall dem ba mbëkk miir bi, Macky Sall dem ba xamul fu mu jëm, mu bëgg a apaiser climat bi, taxaw wax ko conseil des ministres, génnee booy pour espérer am waxtaan ak Ousmane Sonko. Bàyyil sa caaxaan yi nga nekkee.